Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Sama mbokku sénégalais yi, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di seet na ngeen def ak jàmmi njaboot gi ak jàmmi yaram yi. Voilà, di sargal opposition bi nga xam ni dafay contribuer ci développement de son pays, muy waa PASTEF. Di nuyu au passage seen président bi nga xam ni mooy président Ousmane Sonko. Di nuyu aussi Bassirou Diomaye Faye, président des cadres, administrateur Birame Souleye, chargé de communication El Malick, di nuyu responsable de la massification Cheikh Aliou Bey, di nuyu directeur du parti Moustapha Sarré, ak ñëpp daal. Di nuyu ñëpp, di nuyu coordonnateur Dakar Bass, macha Allah. Bon, di nuyu waa COPIL bi yëpp, waaye aussi di nuyu section yeeg coordination yeeg, maanaam waa Pastef yëpp. Képp kuy patriote nekk Pastef, maa ngi lay nuyu di la ziar. Léegi nag, li tax ma wax naan opposition bu nga xam ni dafay contribuer ci développement wu dëkkam, à chaque fois waa Pastef dañ ci wane lu am solo. Non seulement dañuy proposer, waaye aussi ci proposition bi dañuy indi solution. Boo xoolee lépp lu Sénégal soxla te ñu mën koo def ci seen doole ak seen xam-xam, kenn du leen ci jiitu. Gis ngeen don de sang bi ñuy organiser tey ci fan yi yëpp. Wax dëgg Yàlla, waa transfusion sanguine jooyatuñu, ndax lu am solo li nga xam ni moom la président Ousmane Sonko def, mooy woote ne nañ leen dem maye deret, te mu jiitu si ba pare nag ñëpp topp ci, muy waa Pastef ak ñu dul waa Pastef, maanaam ku dul patriote te doon sénégalais, bëgg maanaam dimbali sa réew ci wàllu wér-gu-yaram, dem nga joxe sa deret te Yàlla tax. Beneen bi mooy vacances agricoles. Ñëpp xam nañ ni vacances dañoo am aaday vacances Sénégal, mooy à chaque fois bu nawetaan jotee, xale yi bu école tëjee dañuy nekk ci vacances. Waaye nag vacances dafa war a am njëriñ hormis sport. Sport dafa baax ci doomu aadama, waaw, dina defar sa lu bari, sa wér-gu yaram, sa lépp daal, développement, tout. Waaye aussi dafa baax ci vacances, ci jamonoy nawet bi nga xam ñun Sénégal Yàlla dafa def vacances ci la nawet bi di door 3 weer. Ah, léegi nag nga xam ni suuf si ni mu yaatoo moos ci Sénégal, ci 14 régions yëpp, ñu war ko mën exploiter nag. Président Ousmane Sonko woote ci, woo sénégalais yëpp, rawatina patriotes yi, ne néew leen ñu bay. Boobaak léegi nag nit ñi ñi ngi jóg, ku nekk ngi góorgóorlu di def li nga xam ni moom la wax. Su ko defee ñi nga xam ni moom la ñoom la àndal di liggéey, ñu ne ci loolu lu am solo la. Xam nga, opposant waroo nekk rek di fustiger, déedéet. Gaa danga war di fustiger, maanaam di wax li nga xam ni moo sooxe ci liggéeyu ki nga xam ni ñi nga xam ni ñoom lañ dénk réew mi. Waaye aussi xam gi ñu xam seen wareef ci dëkk bi moo tax ñuy wax À chaque fois bu ñu gisee lu jaaduwul lu ñuy def, te ñi koy def du ñenn ñu dul ñi ñu dénk réew mi, ñu taxaw jàkkaarloog ñoom, wax leen ni li ngeen def nii baaxul, baaxul ci askan wi, te war ngeen see dellu ginnaaw. Du dëgg. Léegi nag dafa am loo xam ni wax dëgg Yàlla kenn mënu koo toogaale, toog rek di xool ba kañ élection jot nga bëgg a ñëw naan waaw boo leen ma dénkee. Déedéet, ñun defuñu loolu. Ñun politique bi ñuy def mooy politique bu objective, une opposition radicale objective. Waaw, dañuy construire non seulement, waaye dañuy contribuer ci développement wu dëkk bi, ndax dëkk bi ñu ne Sénégal kenn gënu ñu ko bëgg. Lépp luy njëriñu Sénégal ci la ñuy dox guddi, ci la ñuy dox bëccëg. Waaye dénkuñu ñu nag, kenn dénkuñu ñu. Tey bu ñuy dem bay laaj résultat, kii nga xam ne moom lañ dénk dëkk bi moom lañ koy laaj. Te jamono jiñ koy laaj mooy jamono yi bi mu jeexalee taxawaat ne jox leen ma. Waaw, bu boobaa nag sénégalais ñooy décider xool ndax lim fi def doy na leen wala doy leen. Waaw, ku jegi opposition bi aussi ñoom it taxaw proposer laaj comme ñëpp. Waaw, ah léegi nag yeewu dafa jot, yeewu, nelaw gi daa doy sëkk, ndax depuis 1960 ñu ñuy nax rek ñu koy nangu, jaaduwul. Dañ see war a jóg te ñun rek ñoo ko mën a dindi. Gis nga ab xeex kenn du la ko defal, yow yaa koy yaay commencé, nit ñi ñëw fekk si la. Waaw, te nag xeex boo xam ni amul yëkkati loxo, amul yëkkati ngànnaay, wax dëgg Yàlla loolu dañ koo tuddee xeex rek, waaye mooy ñëw leen ñu jàpp ci lépp luy njëriñu askan wi, ñu taxaw ci. Waaw, daal di def ngir sénégalais yi ñëpp jëriñu, indi ay proposition yoo xam ni wax dëgg Yàlla ku ko gis xam ni lii baax na ci ñun, maanaam ci Sénégal, mais nga ne ci, ndax coow li fi nekk tey bari na trop, li sooxe ci dëkk bi bari na. Ma joxe ci exemple rek, tey boo demee ci banlieue bi, weer ak lu topp ngi nii amuñu ndox. Da ngay gis guddi ñuy jóg biñ doon yaakaar ni ndox ci lay dikk, nga ñëw di jóg dagg say nelaw gannaaw ba nga sonnee ci bëccëg bi, war a noppalu ci guddi gi. Wax dëgg Yàlla nga gis ni amoo ndox, nga fas yéene jóg ngir taataan ngir am ndox, waaye malgré ça amoo. Loolu jaaduwul. Gis nga nit li ma doon wax rek, sa askan danga koy nawloo, danga koy nawloo. Waaye ñii ñi jiite tey jii nii, noo xoolal, faalewuñu waa réew mi, faalewuñu, parce que li ñuy def nii jaaduwul. Secteur boo dem, ah, coow laa nga fa ne cobboy. Ci wàllu éducation gis ngeen li fi jot a xew ba léegi nii, depuis ay at kenn mënu see indi solution, te loolu jaaduwul. Waaye aussi maa ngi wax waa maanaam corps enseignant bi, nañ góorgóorlu, nañ góorgóorlu, dañu xam ni Sénégal ñoom dafa bokk ci ñi koy defar, hormis seeni yooyu ñuy laaj te ñu am ci dëgg gu wér war koo laaj, nañ góorgóorlu. Du dëgg. Nga dem ci secteur énergie, maanaam foo loo laal ci Sénégal, secteur boo laal ci santé bi, fépp daa sooxe. Léegi nag dafa jot tey sénégalais yi conscient war a taxaw nag jàkkaarloog ñi nga xam ni ñoo fi ne, ñun leen basta, basta, dafa doy. Waaw, il est temps maintenant pour.
Pour que ngeen def luy jëriñ askan wi, ndax sonn nañ. Bu ñu layee ay Covid bi crise mondiale la, te ku nekk da ngay góorgóorlu xool nan ngay def ba génn ci. Waaw, waaye boo toogee di xaar ay xawma lan, mais da ngay tardeel sa bopp ba pare lor sa waa askan te du am njëriñ. Waaw, moo tax nag tey rek dama ñëwoon juste doon sargal waa Pastef. Waaw, opposition bi nga xam ni lépp lu ñuy def njëriñ askan wi moo tax, te kenn di leen ci jiitu. Ñu leen ciy sargal bu baax, di leen ci sant, di ñaan sénégalais yépp nag xippi seen bët di xool ñi nga xam ni amal nañ leen njëriñ ak bëggal leen lu baax, malgré ñàkk moyen yi ñu ñàkk moyen, ñàkk dénkaane bi ñu leen ñàkk dénk réew mi. Malgré ça ñuy góorgóorlu di def luy jëriñ askan wi. Xam ngeen ni ñooñu suñ leen dénkee dëkk bi ñu doxal ko. Waaye nag duñu xaar ba fii ak 2024, déedéet, léegi la, tout de suite, avec les moyens du bord, parce que don de soi lañ wax pour la patrie, dem na ba romb ko sax, léegi don de sang pour la patrie la. Du dëgg? Waaw kay, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, wasalaam.